Bokk ca yam daan amal ci yu rafet.
Ndeysaan.
Waaye bii ñëw dolli ko waat ca. Mooy loxoom la mu dugal ci jëfi maamam ja nekk fële ca Tiwaawan.
Est-ce que
Loxoom ba mu dugal ci jëfi maamam ja ca Tiwaawan. Loolu dafa rëy. Bokk ci yu rëy ya mu daan def.
Barkalla.
Maa ngi ciy wax Mamadou Mohamed Ndiaye sànq, ma ni ko dafa am yoo xamante ni ñoo xam dañuy jàngale par image. Dañuy jàngale par image. Dañu wax ne boo amee kilifa te su la rombee du yokk sa yitte, soo ko séenee du defar sa melokaan, nee na su boobaa wàccal kilifa googa.
Dëgg la de, dëgg la di.
Waaw.
Dëgg la de.
Comme ñoom buñ ñu rombee yokk suñu yitte, boo leen séenee defar Defarwaat sa image.
Defaraat sa image.
Kon dañuy rafetlu jëf joojule.
Jëf jëf.
Di ñaan sunu borom Yàlla bu ci seytaane am yoon.
Yaakaaruma ko nag, ndax wat ca watit.
Ok.
Xam nga 1900, 1800 et quelque. Dat balaa jàpp. Maamam Seex Ahmad Bamba.
Radiyallahu
Li mu doon bañ tubaab yi, bañ tubaab yi, bi France daanoo, gouverneur bi fi nekkoon daa wax waa réew mi nañ ko jàppale. Ndax de cette France ngay daanu ci dévaluation. Ca jooja jamono, 100 000 la sëriñ bi génne joxe. Ba benn journal bu nekk ca France dafa ŋaññi président France. Ndax booba 75 000 la génne.
Est-ce que bokkuñu?
Waaw, ma président ba ca boppam 75 000 la génne.
Alaaji, bokkuñu.
Waaw.
Xam nga ki nekk ki xam ne poosam lay làmb.
Waaw.
Ak kii làmb poosu Yàlla bokkuñu.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Bokkuñu.
Waaw, xam nga loolu dafa Waaw, sëñ Muntaxa bu defee lii, wat ca watit.
Bokkuñu. Dafa rëy.
Waaw, wat ca watit.
Dafa rëy de, man naw man day bëgg naa ci lool lool lool
Te day benn nag ndax ndax xam nga kok moom, xam nga Mor dafa am lool. Fi ne nun waa Sénégal noo ko jël teg ko. Te biñ war a na teg du boobu. Xam nga fi ne yow waa askanu Caameen, léeg-léeg dañ daan dem màggal maag yow. Nga ni man damay jaar sama kër sœur bi ne fii.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Lu ngeen sa lan la?
Dëgg la.
Sa mbokk de.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Waa léegi waa kër Alaaji Malick ak sëñ Touba ñoom itam loolu la ñu war a jëkk a wax.
Est-ce que
Xam nga bokk gu gën a jege googu amut fenn. Booy jam kii di jam kee. Bu dul woon affaire diine ji sax, ñoom ñoo war a mayantey soxna, ñoo war a duggante, ñoo war a jëflante.
Yëpp sant Yàlla la.
Diine ji doog a ñëw.
Ndokk bañ ko xamee.
Ah, tabarkalla.
Ndokk bañ ko xamee.
Sëñ Muntaxa nag day kenn moom. Sëñ Muntaxa moom, Oustaz Mor, dafa am lu ne ci moom loo xam ne Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbal
Gis nga yii koy sonal ci àddina bi, dama ni leen war ngeen noo dimbali ngeen wayafalal ko. Parce que nit la koo xamee ni ku séq ak moom yaa ko tooñ.
Ndeysaan, est-ce que
Mor, xoolal ñeewante gi ci sëñ Muntaxa, nga xam ne bu noon hëpp rek bal bi tàkk.
Wallahi, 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 wallahi.
Ci zahir laa wax de.
Wallahi, dëgg la.
Maanaam bu noon nangam na réglé tey, bal bi tàkk.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye xool ko ni muy apaisé. Nit da koy tooñ mu mën koo faj léegi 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 xam nga yaa fi doon wax naan jàmbaar piir nekkul ci mën a faj faj.
Déedéet, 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 déedéet.
Waaw, mën a faj faj. Xoolal affaire bi yi ñuy waxtaane ci rajo yeeg télé yeeg nangam, lii sëñ bi la ko bëgg ko bu mu fa am ak nangam, yooyu yëpp am na nu mu doon demee, du yegg ak ñoom foofu.
Déedéet, déedéet, déedéet. Te kat Kàll na leen ko ba tàyyi de.
Waaw. Waaw, déedéet, moom kay da koy woyefal ndànk-ndànk, parce que bëggut ni metti na ma carrément rek, gars yi daal di tëb def lu naka sudut noonu. Bu boobaa njiit day manqué.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye yal na ko Yàlla yàggal ci sunu kam Mbàkke yaram.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Ah, Yàlla na yàgg di diriger ay màggal.
Rek.
Te màggal yi ñu dëgmal, Yàlla bu mu mel ne sunu màggal gii nii nga xamante ni bii ku ne da ngaa tonk.
Nee nañ giyee dàq nag.
Ah waaw.
100 000 yoon.
Ah, damaa mës a
Ndax organisation gi ci nar a am. Daaw yee daan jàll da boobu dañ daan pëccëxoo rek.
Xam nga alaaji.
Ah.
Balaa nga xam kilifa dëgg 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 dëgg, mu am yu xew.
Téléphone.
Mu am yu xew, bu amee yu xew ci ngay xam kan mooy kilifa. Waaw, ci ngay xam kan mooy kilifa.
Ndeysaan.
Ndax jamono bi lënd na, lëndëm na.
Est-ce que Jamono lëndëmee ci ngay xam kan mooy kilifa.
Jamono bi lënd na, lëndëm. Kilifa, waaw.
Est-ce que defe naa sunu waaja mas nañu ko wax. Dafa ma ko daan tere sax, dama daa wax naa li dafa waaju baax nee na. Waaye dinaa ko tudd muy sëñ Fallou Diop Gabon.
Waaw, ndeysaan.
Daana ma wax naa ma Yàlla léeg-léeg ci sa neex-neex mu def benn affaire pour xool la ba xam boo nekkee ci naqari naqari nan ngay fonctionner.
Est-ce que Waaw, bu neexee ci ngay waajal bu naqaree.
Waaw. Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Bu neexee ci ngay waajal bu naqaree.
Tabaarkalla. Nu ñëw ci cant nag. Oustaz Mor, cant lan la, ban cër la am ci lislaam? Ak cant fan lay fekk? Li ma waxi li góor gi waxoon léegi nii, Yàlla moom may nanu ba noppi. Parce que yi ñu ko war a sante daa bari. Te defal nanu ko ba nu teg ci sunu bët. Waa léegi nag lan moo war a tax ñu sant ko ak sant lu muy jariñ?
Alaaji, xam nga cant mooy martaba bi gën a rëy ci lislaam.
Moom cant.
Cant mooy martaba bi gën a rëy ci lislaam. Fi mu nekk nii, boo ko waxee nit, mu naan la julli mbaa woor mbaa aji Màkka, mais cant mooy martaba bi gën a rëy. Parce que li la koy tegtal rek mooy Iblis. Iblis ba mu waxee sunu boroom, ñu béjoo ñoom ñaar, Iblis wax taxaw fële, sunu boroom wax taxaw fële. Ci njàngale pour nit ñi xam li ma bëgg a wax ni mu toll. Ba Iblis laaj Yàlla fay ko pour Yàlla fay ko. Ba sunu boroom ne ko fay naa la, mais loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg des fi ba mu soob la. Sunu boroom ne ko d'accord naa ci. Mu ne ko jeex na, danaa fexe ba kenn dootu la sant.
Danaa fexe ba kenn dootu la sant.
Kenn dootu la sant. Waxu ko kenn dootu Jeex na.
Point boobu daal la jël moom. Nu neewul kenn dootu julli, kenn dootu woor, kenn dootu nataasak, waaye dañuy dinaa fexe ba kenn dootu la sant.
Sant. Moo tax sant mu nga ca kaw. Xam nga sant goro ko man.
As gor.
As gor moo mën a sant.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, la de am na.
Gis nga, boo nekkul gor, lu ñu la defal da nga koy xeeb.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moo tax sant Waaw, sant ca kaw la ne.
Maa nga deen da nga koo yeyoo.
Moo tax Iblis foofu lay wiise pour màbb ko. Boo ko defatul rek, génn nga ci lii bi. Moo tax sunu borom it, fa Iblis waxee ne kenn dootu sant, borom bi ne ku sant mu dolli.
Ok.
Parce que dafa jafe.
Ku sant damay dolli.
Waaw.
Duma la mayaat, damay dolli.
Alaaji, gis nga boo ko doon seet ci benn misaal bu gàtt rek. Baana baana bi dem marché. Nga dajanteeg moom ne ko naka marché bi. Du sant. Danaan ah marché bi.
Ma ngi noonu rek, naa la ci nit li benn anecdote ci kanam. Ma ngi noonu.
Moo tax moo nga ca kaw. Moo tax moom sant ma nga ca kaw. Moo tax Iblis moom la ni bu ma ko yàqee lépp yàqu.
Day màbbu mbir.
Mu ngoog. Moo tax nag comme sunu borom mi ngi nuy defal la ci marché bi santoo.
Waaw.
Mu defal la ci oto bi santoo.
Déet, avant nga bi nga yeewoo ca kër ga.
Yëpp, maanaam fi mu jaar ak yow yëpp. Santuloo. Nga def kii gàmmu santoo. Rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor ba tam xarit. Amoo fenn foo sant. Nga am kilifa mu ne ah kan nag kaay, man maa ngi sant, kaay santale ma. Mu dugal ca sax tayal ga nga tayaloon a sant. Mu dugal ko ci biir nag, nga def jaamu Yàlla goo xamante ni gi bu kenn mësul am la.
Te rusloo ci Iblis daa ne nekkaale ci biir.
Lépp lépp a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir.
Tabaarkalla. Mais xarab gis nga côté boobu nga wax. Fa mu benn waay, anecdote la rek. Marché Sandaga la jóge. La jëmoon, fa lay xëy. Yàlla teral ko nag teraa nga ju jéggi dayo. Mu yorob 4x4 Land Cruiser. Ñëw ba fii ci rond point bi ci RTS. Am na ñuy toog foofu di yalwaan. Ni mu wàccee benn veeram, kenn ki daal di jël pousse-pousse am, yor Land Cruiser pousse-pousse. Amuli tànk. Daal di pousse-pousse ñëw ci waa ji. Tàllal loxo bi mu wàccee. Fekk waajaa ngi toog moom, benn poche bi 500 000 a ngi ci. Beneen bi ci des 250 000. Poche tubéy bi 50 000, beneen bi 4500. Mu daal di tàllal loxo yi, waa ji wàcce, daal di lamb poche bi daj 500 000 bàyyi foofu.
500 000.
Lamb fii daj 250 000 bàyyi foofu. Lamb beneen bi daj fa mu xaw a kii mu bàyyi foofu. Mu lamb bii daj fa muy 4500, mu daal di koy génne 2500 yi, daal di koy jox borom Land Cruiser pousse pousse bi.
Allahu akbar.
Waa ji xool muy 2500, mu dal di weññi baaram. Daal di puusaat yegg si. Daal ni jot li ma sama mbuus yooyu. Sant naa de, man ñibbi naa, wàcc sama affaire baax na.
Te moom bi ngi yor lii yëpp te ma ngay xëy.
Daal di xëy, déet, des na. Xëy wàcc 5 heures, jaayut dërëm. 2500 ya manqué woon ca la mu yóbbaale woon moo manqué ci xaalisam nag. Waaye dara teguwu ca. La mu saraxe woon te suba, li mu yoroon moo ci manqué, waaye dara teguwu ci bi mu xëyee ba ni mu wàccaate. Ñëwaat ba tolluwaat foofu ci RTS. Benn waaye daal di bu mu dajee lan foofu ñuy kii, mu ah yow de alhamdulilah deenu gudd fan de, ndax fii la nu daje woon bi ngay saraxe ci suba. Waa naka marché bi? Mu ne ko ah tey kay moom musiba la ci musiba la. Mu ni gees daal di benn waay daal di dajeeg moom, daal di ko ni sëñ bi, mu ni ko ah, mu ni ko gis nga ka nga saraxan ca suba? Mu ni ko ah, mu ni ko ñibbi na ca suba ba nga ko saraxee, sant na Yàlla ba ñibbi.
Allahu
Te bi muy dajeeg yow, mu ni ko ah, mu ni ko amul woon i tànk te am ngay tànk.
Allahu akbar.
Yaa ngeeg Land Cruiser buy daw bu tubaab defar, moom ma ngeeg Land Cruiser pousse pousse. Waaye ba nga ko joxee ca la wàcc ñibbi.
Est-ce que
Ñaari canta ngi noonu ak xarab.
Ak xarab.
Waaw.
Allahu akbar. Moo tax alaaji, sunu kilifa yal na leen Yàlla fay.
Alhamdulilah.
Fexe nañu ba la Iblis gàllankooroon.
Mu ñu àbb ko.
Fexe nañu ba dellusi nañ ko.
Tabarkalla.
Nga di ko def te doo ko yëg nag, nga di ko def te doo yëg ni yaa ngi sant.
Tabaarakalla, tabaarakalla. Waaw, lu tax kon tam nit ñi di ko jàppee ni kilifa gi pour kenn nit a tax mu ciy woote, mala benn famille wala benn xeet wala benn nangam?
Alaaji, kenn mënul Yàlla ci boppam sax, kenn bàyyiwu ko.
Waaw, dëgg la de.
Kenn bàyyiwul Yàlla ci boppam. Am na koo xamante ni kii tey jii bu Yàlla wàcc si woon fii yatu kenn lay wut. Am na ci koo xamante ni kii kàddu gu ñaaw gu mu am teg na ko ci deru Yàlla. Te moo bind, mooy wërsëgal. Waaye am na koo xamante ni kii bis boo comprendre la mu la yéene. Nga bis boo comprendre la mu la yéene rek nga xam ne alaaji ñaata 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 biir ñooy noddantiku ci cant gi. Ñaata biir. Am na ñoo xamante ni bii daaw daan nañu gëj a taal.
Wallaay wallaay, gëj nañoo mus dara.
Waaye bu ñu demee la ñu gëj a mos, bu ñu demee dañ koy mos foofa.
Ndeysaan, waaw, soos Tuuba comme ñoom Yaasin yi.
Waaw.
Soosu Tuuba.
Waaw kay, ci firi yaag, ca col gaag, ca mbég ma, ca mbég ma.
Ndeysaan. Est-ce que waaw mbég.
Am na ñoo xam ne dañoo stressé, mais bu màggal gi ñëwee dañuy bég.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay.
Dajeeg sa morom tàpp ko paso, reetaan ko, na ko waa dëkk ba mu ne la maa ngi fi, ngeen àndandoo bégandoo mbég moomu dugal xol boobu, dugal idxaalu suruur fi qalbil mu'min.
Te Yàlla daa am lu muy wër de moor, daa mel ni.
Lu wér la loolu.
Waaw, daa bokk ci Yàlla yi wër.
Sunu borom dafa am lu muy wér, muy wër, mooy ku dugal mbégte ci xolu jaam.
Doomu am.
Léegi ma ñëw màggal ga, nga ñëw màggal ga, te gëj nañu gisante, gëj nañu déggante. Ma séen la ubbi sama kanam, nga séen ma ubbi sa kanam, ubbi sa xol, ñu dajaloo. Mbokk na nga def, mbokk na nga def. Yiw woowu, yiw woowu bu la ko sunu borom wanoon, bis bu ne nga màggali.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Moo tax li nu mag ñi fàggul xamaguñu ko ba léegi.
Ci bi nga ko bi li nga wax ni ci lay dugale moom ni initiative boobu la amoon. Da cee bokk. Moom ci initiative am ndawal. Da cee bokk ndax bokk na ci yi mu jëkk a utiliser. Ca mag ñaari mag ñu mu woowoon ni leen nañ ma fàggul lu ñu tuur. Maanaam lu ñu berndee. Wax nañ ni sëñ Balla Fally la wala ñenn ca mag ña. Ñoo ko wutali woon gàtt boobee. Ba nam ko wecci ko ba mu doon, waaye dafa joxe benn kii nii ci ganaar ba ci gëléem. Ci ganaar ba ci gëléem. Maanaam muy loolu moom dañ cee war a rendi moom. Li Seex Béthio Thioune ndeysaan, yàlla na Yàlla yeesaleen, daan wax naa sëñ Saliou moo ma ko waxoon, def naa booba ñëw ànd tam doon wax sëñ Saliou moo ma noon nañu màggal te màggal cant te cant bernde te bernde rindi.
Waaw, yàlla yàlla yokk la.
Wallaay ndeysaan Seex Béthio, waaw, te bernde rindi. Waaw, nga xam ni ci ganaar ba ci gëléem li muy defal am réew. Defe naa ni bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bernde kereb bi ñu ko déeyee, defe naa ni bis boobu bernde nañu àddina ngir
Adduna lañu berndeel ba berndeel tam yi.
Tabarkalla.
Ba berndeel àdduna, berndeel tam yi, parce que dañu wax ne kii pour que ñu mun koo jot, fokk ñu berndeel.
Mais bernde bari na doole de moor.
Alaaji, mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy.
Est-ce que
Alaaji, bernde mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy. Fexe ba alaaji, xiif bu ko nit defee def na musiba.
Est-ce que
Parce que dootoo man nga jaay sa ngor. Boo gisee ñuy bañ ñu ne koo bëgg a toroxal da nga koy xiifloo, mais koo bëgg a teral da nga koy regloo. Moo tax ñu ne nañu berndeel.
Nañu bernde.
Waaw, nañu berndeel. Léegi nag ñu dem ba ci biir, ñu ni bernde ñaar la, parce que nit ñaar ko séq: yaram a ko séq ak yóor. Yaram a ko yóor a ko séq. Ñu ni comme yaram bi am na lu mu soxla, mooy lekk gi ak naan gi ak bége gi ci biir bi, bége gi ci biir sunu biir. Mais am na leneen, beneen bernde boo xam ne yóor a koy bernde, muy xam-xam. Li sëriñ bi bind ci xam-xam ak ñeneen ñi reprendre bind ye lañ ca saraa ak lañ ca firi ak lañ ca nettali, ñu jël ko nettaliwaat ko. Su ko defee ña bëgg a dundal seen xel ci xam-xam, ñu dund ci xam-xam. Ña bëgg a dundal seen kollu, dundal seen kollu. Sëll du yooyu giir du demek neen.
Tabaarakalla, tabaarakalla, tabaarakalla. Am na koo xam ne boo nee xiif danaan xiif amul, parce que mais am na koo xam ne moor bu toogee at, maanaam dina toog atu Yàlla du lekk yàpp. Xam nga kooku daa xiif ak lu ma leneen lu mu lekk, leneen lu mu lekk, mën naa lekk lu feesal biiram pour sowe boppam, waaye atu Yàlla mën na koo toog ndawal du dugg ci gémmiñam.
Boo déggee ñaan diw dafa buun ba ku mu màtt nangam, loolu ngi am ba léegi. Alaaji, bu la dara yomb ba nga yaakaar ne jafewul kenn.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, walaay ndeysaan, walaay dëgg la.
Mamadou Mohamed Ndiaye laa dégg barki démb. Mu nettali. Nee na dafa dem ci benn hôpital. Benn nit fekk ko fa, di ko jox benn téléphone. Ne ko dama la koy tey la ci 700 7000 francs, parce que dama bëgg jënd benn ordonnance. Te moom xamul ko, xamul kooku. Ku 7000 francs wala 7500 di të ba ngay tayle sa téléphone, xam nga ni kooka reerewul ndawal bi te ndekkeewu ko. Su bëccëg ñëwee nag nga dëj ko ko te tudde ko sa kilifa, ne ko sama kilifa tax ma dëj la ko. Indi defal nga ko dëj.
Xam nga Cheikh Saliou noonu la def loo woon Cheikh Béthio ci sancaan yi. Xoola xoola di xalaat ñi ci ñi nga xam ne foofu lañ toll. Bañ a jàpp ni yow waa dëkk bépp a ngi lekk yàpp. Parce que am na fa koo xam ne man màgg am na genn màggal bi ma demee ci sancaan yi bay ñibbisi. Mais am na ci koo xam ne bi ma ko laajee daf ma ni ñun de dañuy xëy di wër ñi yore ñi rey ba desee ay bopp ak Waaw, ñu mën koo dajale pour man cee màggal.
yeneen ñu kii. Borom bi mooy def loolu, borom bi mooy xëy mooy def loolu, mooy yëkkati kii def ko lii.
Waaw, sëñ Saliou waxoon Cheikh Béthio ni ko na wëri ca sancaan yi ca ginnaaw. Mu fas yéene fa di samp de. Sëñ Saliou Thioune bor ndigal nee na loolee moom ma nga ca.
Alhamdulilah, yàlla ko ci yàlla dimbali.
Saa su ne waaw. Mooy fexe ba ñii comme ñooñu ngay wax ñu mën a
gis nga ñu mën a jot ci màggal gi.
Soosu Tuubaa nag baax na ci nag.
Jot ci màggal gi.
Naa seen géy dina ma kii waaye
Moo tax alaaji, cant moom li ñu digal mu ne nañ kaay leen sant le ma. Mooy fa nga tàmbalee. Mais waxul ñu santale ko wuy juróom.
Waaw, dëgg loolu laay wax, waaw, surtout nag loolu.
Waxul ñu santale ko wuy juróom. Waxul ñu santale ko sëriñ bi ko jàngal.
Wala moom ñu ni sant.
Wala kaay leen sant ma. Dafa ni kaay leen sant le ma sunu boroom.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Mais yàlla na dafa am fayda alaaji. Alaaji, bu ñuy séentu weer te nga bëgg ñu gis la, waneel weer wa.
Waneel weer wi.
Waaw. Bu ñuy séentu weer te yow nga bëgg ñu gis la yow. Kenn séentuwu la.
Gars yi bala ñu xool weer wi, yow la ñuy xool ba pare.
Léegi waneel weer wi.
Est-ce que dëgg la de.
Boo wanee weer wi, nit ñi ci yow la ñuy jublu ne la anamu.
Anamu, waaw, ba noppi. Dëgg la de, loolu dëgg la moom. Kon daal cant gaa ngi noonu. Daanu ñëw ci niñ koy defee ren bala ñoo jeexal, ndax 11h la ñuy kii incha allah. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Waa Masalikul Jinaan nee nañ kontaan nañ. Alaaji Samba Diaw nee na bég nañu lool. Waaw, nee na bég nañu de. Nee na bég nañu. Ndax Mor, ren situation bi ni mu demee nii, ndax mën naa tax gaa ñi bañ a maanaam toog? Xam nga sëñ Fallou stratégie bi mu defoon ak dundal dëkk ba ak nit ñi gisandoo yi ni ñuy sante, jàngal leen ko ba ñu man ñu tasaare leen, maanaam façon boobu bu weesoo loolu ni mu demee nii ren, nit su toogee fi këram sante fa itam bernde, ndax dana yell ci sant gi, dana yegg foofa?
Alaaji, xam nga dafa am lu nga xam ne ku amul vision mënuloo ko. Dafa am loo xam ne boo amul vision mënuloo ko. Vision bi mooy tax nga mën lenn li. Sëñ bi lim fi bàyyi woon mooy santale leen.
Sant leen, waaw, ok.
Mais kaay leen nu ànd santale ko nag. Doom ju am vision moo koy wane. Alaaji, seetlul tey jii kan moo ci dul jariñu?
Ak économie boobu mu dugal ci dëkk.
Kan moo ci dul jariñu? Amul ko ci dul jariñu.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Tubaab yeeg ñëpp, ndax seen ay rapport yi danaa fees.
Fii nu toog nii, rajo bii da ciy jariñu.
Waaw, rajo bii di waaw, daana ci mos de moom.
Da ciy mos. Chauffeur si. Jaaykat yi. Boo fekkente ni bi ñoo ñëpp mosuñu. Ki tànk poto ndox, oto romb ko, mu may ko mu naan, mus na parce que làq na tuyaaba. Amul ku dul mus.
De économie yi sax, intellectuel yi Touba, jeune intellectuel yi Touba yi. Daaw de ñoo ngi ci doon discuter maag yow bi ñu calculer ba ni loolu la milliards yooyu la màggal gi di indi, mais dañoo yéemu ci yàlla.
Pour wax la rek ne la loolu nag mooy sabab bi. Te loolu bokk na ci li melal Touba ni mu ko melal. Mais grâce nag ak ñi mu bàyyi ci ginnaaw moom Serigne Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu.
Bàyyi ko mat.
Bàyyi fi ko mat, sëñ Abdoulaye Mbacké.
Waaw waaw.
Extension bi, sëñ Cheikh Saliou Sëñ Saliou Mbacké. Extension bi, ñu ubbi dëkk bi. Kenn ku nekk am fa kër, kenn ku nekk kër ga nga am nga di fa dem di ko dundal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu benn baatu kaay leen bi moo jëmmal loolu.
Kaay leen la ñuy defaree dëkk di sëñ bi.
Waaw, moo
Waaw, xam nga sëñ Abdou sax, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin mës na inspiré wu na ci. Mag gàmm googu mu doon wax naan nañu def ni suñu waa kër Serigne Touba yi.
Waaw.
Ñëw leen wut si kër ci Tiwaawan.
Dëgg la.
Gis nga année boobu ko sëñ Abdou waxee. Après Tiwaawan yow boo fa demee di nga xam ni.
Fi mu nekkee nii diggante Tiwaawan ak
Ak Njaasaan benn lañ léegi sës nañu. Ay kër yu rafet na. Kër yoo xam ne gars yi yëpp jënd si nañu.
Maanaam loolu kilifa gu am vision.
Ah, moo koy def.
Mooy def loolu.
Tabarkalla, sëñ Moustapha yegg si na, xam naa xaw naa kii. Moustapha, maa ngi lay ziar.
Waa kay xaaj, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Mor, di nuyu auditeur auditrice yu RFM yëpp, incha Allah.
Noo ngi woon ci cant, ñoo ngi woon ci cant, sëñ Moustapha Ndiaye. Te cant dafa bari doole.
Waaw.
Cant lan lay jariñ? Oustaz Mor a ngi koy wax léegi, boo santee dañ lay dolli. Yàlla moom may nañu ba noppi, wax dëgg Yàlla. Ku xëy juddu yeewu toog ci sa kaw lal, te gars yi sax dañ koy wax, dañ naan moom de boo xëyee ba teg sa tànk ci suuf, ah, sant Yàlla war na, kon may nañ la.
Dëgg la de.
Waaw, sant nag daa gën a yaatu. Mor wax na ko léegi. Iblis dafa tax waxanteeg Yàlla ni ko dinaa fexe ba kenn du la sant.
Dëgg la.
Sëñ
Wala tajid aksarahum shakirin la Alxuraan wax. Maam ñu gën a bëri ci jaam ñi duñu sant. Kon demee Sénégal na dañoo weddi wax Iblis. Jaar ko ci njàngaleem suñu kilifa yu baax yi.
Dëgg Yàlla.
Te mooy di sant Yàlla. Oustaz, xam nga Alxuraan day wax ni wa qaliilun min ibaadiya shakuur.
Est-ce que
Maanaam Yàlla nee na jaam ñu ci néew ñooy sant sama xéwal.
Parce que te daa bëgg loolu.
Ko waay sant wax na ko la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen santee rek dafa waat de, giñ naa ni te Yàlla du ku màgg la. Bu giñee rek lam giñ nar na ko. Giñ naa ni ko sant nañu war a sante. Ma dolli la.
Est-ce que
Nañu war a sant moom am na façon bu ñuy sante. Waaw, sant bu ñuy sant Yàlla la ñuy sant. D'abord soog a sant ki Yàlla jaarale xéwal gi ci loxoom mu ñëw ci yow. Moo tax suñu tubaab li mu woote mooy nañ ko sant la Yàlla, pas ñu sant ko moom. C'est important la wax ni nañ ko sant la Yàlla parce que li mu am Yàlla ko may. May ko boppam. Kon nañ ko sant moom lott na ci muy nañ ko sant la Yàlla.
Mais Moustapha, gars yi kon ñun ñoo sonal suñu bopp de. Parce que comme Yàlla ne boo santee ma dolli. Kon suñu kërëb kërëb jii di fu ne ñu dugg fa dóor yéeg wutum xaalis feek sonal sa bopp feek, kon ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp.
Waaw, sant ay façon dafa am ñaari façon cant yu am xaaj njaga. Mooy sant ci làmmiñ ak sant ci ay cër. Làmmiñ ko ni ñu wax nii, alhamdulilah ala kulli xaal, di sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, loolu sant làmmiñ la. Mais sant cër nag mooy cër yi li taxoon Yàlla bind ko nga di ko jëmale. Kon ñu ba dañuy weddi ci seen cër di sant seen làmmiñ.
Ak xalaat ka nga tane.
Waaw kay, mooy sant cër yi, parce que ni ngay sant ci cër nga sant ci alal. Fekk xaaj njag ma xam nga ni kii as goro sax mënta laaj yi, nga bett ko lu am solo te Yàlla tax, yaa ngi sant Yàlla sax sa alal.
Man ne fan yee sant naa benn waay boo xam ne.
Déedéet.
Non Mor yée toog.
Parenthèse la.
Non, da xool, waxuma la dara, waaye cant ka sax damaa jéngu, damaa taxaw ni ko tàllal la sa loxo, mu tàllal, ma ni ko non, lemaatal, bàyyi ko. Mu ne ma lu tax? Ma ni ko dama lay daggal.
Da nga am moom.
Ma ni ko li ma am ci Yàlla laa lay daggal.
D'accord.
Damaa sant, xamatu ma ko.
Waaw.
Parce que la ma defal.
Bu sa xol seddee, bu sa xol seddee.
Waaw.
Soo dogo Yàlla dogal
Non, nam ma ko defalee du loolu, musuma koo foog ci àddina.
Ku mel ne xaaj moom mi ngi sant ci xam-xamam, parce que xam-xam bi may ko boppam, Yàlla ko may. Moo koy wasaar ko, xeetu sant la.
Daal dafa baax rek.
Waaw, sant ay façon la.
Xarab nag lan la, Mor? Ñu ñëw ci xarab, tëjee ko émission bi. Xarab mooy Yàlla defal la ba noppi ñu laaj la waa na nga def, nga naa ah moom kay, te fekk na yow li nga goor moom mu du jeex mukk.
Xam nga.
Alaaji Idrissa Gueye nee na mu ngi lay siyaar bu Thiès.
Alaaji.
Waaw, sa xarit.
Dama amoon sama benn maam. Kër ga amul dépense nag. Mag ji ne ko ah, boo fi jekkoo dara nga kii, mu ne araam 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 araam.
Pour lan?
Maanaam yorul dara.
Yorul dara la.
Ndekete mu ngi yor trente et quelques mille.
Non, am nañu bon, billaay, am na ñoo xam ne.
Waaye ba mu tëddee nag, sama maam la nag. Ba mu tëddee rek kalpe bi wadd. Doom ji for ko dem jox ko magu baay bi. Ne ko ku moom lii? Mu tijji ko gis ne ko tey mag jee rakk jee ko moom. Mu jël 30 000 yi yónnee ñu dem jëndal ko ndawal, jëndal ko ataaya, jëndal ko ceeb, jëndal diwlin, indi togg. Moom mu nemmee ko nag ne gisatul poos bi. Muy jàll man ci digg kër gi nag di ko wër te nangu ko te mënu koo wax. Ba mu yàgg ma ah moom de waaye ndenkaane jàmbur li ma yoroon fii.
Day nekkee ma nit ñi duñ sant
Bëgguñu xam dara.
Waaye Waaye loolu mooy Yàlla defal la. Yow kër gi nga dëkk.
Ndeysaan.
Jamono jàpp na leen. Ñu ne la ndax yor nga ba même bu fekkee yor nga loo moomul. Ne li ma yor moomu moo ko, yëfi jàmbur la.
Leer, waaw.
Mu leer, waaw.
Waaye bañ ko foree. Yow it kadaalika rek Dañ caa daal di këfin.
Dañ caa daal di këfin. Maanaam xarab xarab xarab.
Loolu nag xeet la ci Ñàkk sant.
ñàkk a sant, waaw. Waaw, ñàkk a sant.
Yor ko te ni araam.
Mais Mor, am na ñoo xam ne boo leen gisee ñoom seen, man am naa benn waay boo xam ne Sama benn wëllëree laa ciy waxtaanal. Maanaam immeuble bi ñu romb, moom mooy boroom. Keroog bi ñu àndee di doxi, immeuble 500 millions, 500 millions bu mu doon jaayee 500 millions. Moo aman jafe-jafe, ñu ko doon lijjantil. Billaahi, bi mu ne waa ji: "Kaay leen reere sama kër", 500 grammes ndawal la commandé ca dibiteri ba. 500 grammes nga xam ni moom sax munu koo lekk. Ba pare di damoo naan man de li ma sol lépp lépp 300 la.
Waaw, kooku nag sant Yàlla.
Naa ma sëñ Jaga sa machine bi rafet na nag de.
Xarab, loolu xarab la.
Gis nga, Yàlla bu la defalee teraanga, dafa bëgg mu fis ci yow.
Waaw.
Parce que génne teraanga gi day wane ni yaa ngi sant sa borom.
Est-ce que parce que dalay dolli. Te
Wa amma bi ni'mati rabbika.
Fa haddis.
Waaw, màbbal iblis la nga waxoon, loolu da ci am solo de. Iblis waxanteeg Yàlla, nga fexe ba Yàlla mën na ko. Mais nit ñi la bëgg ñoom itam ñu def ci seen yitte.
Benn waaye dafa ni ma suñu sëriñ sii nii luxe rek la ñuy gëm. Ma ne ko yéen bi amoon na luxe di, parce que ba mu ca tolloo amoon na gëléem, te booba gëléem mooy waay bi gën a rëy.
Waaw, gëléem luxe la woon.
Ak contexte du benn nag.
Manto yaak yu rafet yaak non ya jamono yooyu.
Ya mu tolloo lool, ya mu tolloo lool.
Contexte du benn, parce que moom jamono gileem mën nga tey jet privé lay toll presque ci suñu jamono ji.
Yëpp yonent bi Waaw, mu ngoog.
Te amoon na ko. Maanaam pour wan la rek ne la yooyu xeetu sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Teraanga yëpp jullit ña ko moom.
Ki ma la doon wax léegi nee na ma cat, dama ko ni diw de cat da ko jàpp, mu ni ma déedéet, xam nga luy cat? Ma ne ko ah, man de cat damaa defe ni mooy rek nga kii fi. Mu ni ma cat daal, sëñ Njaga, xam nga lu ma? Ma ne ko naa. Mu ni ma Yàlla teral la, teral la teraanga ju àddina yëpp xaj, teraloo ci sa bopp bay teral keneen.
Allahu akbar.
Waaw, sëñ Fallou Diop Gabam moo ma waxaat.
Wax dëgg.
Alaaji May Sëy, maa ngi lay ziyaara.
Waaw alaaji, xam naa comme ñu ngi ci waajtaayu màggal gi.
Adja Kiné Gadio De nee na maa ngi lay ziyaar.
Ma ni maa ngi koy fay maanaam tam, macha Allah, yaayu sëriñ bi, nuyu naa ko baax a baax.
Ndeysaan.
Comme ñu ngi ci waajtaayu màggal gi, dañuy bàyyi suñu émission bi ak Ila Touba bi.
Ila Touba, waaw, baax na ci de.
Bu ko defee Makumba moo ñu koy gunge.
Makumba, waaw, dañuy Xam nga innovation yi am ci rajo bi moom, at mu ne bu jotee rek dañuy daal di ànd ak ñoom ci loolu.
Chaque wàjjuma moo ñu koy gunge, incha Allah. Incha Allah.
Su ko defee Seydina Mandione Laay bu Sëriñ Ablaye Thiaw Laay nee na maa ngi lay siyaar, moo Abdoulaye jarbaatam.
Ndeysaan. Maa ngi koy ziar bu wér a wér.
Waaw, Seydina Mandione doomu Sëriñ Ablaye la.
Wallaay, maa ngi koy ziar bu wér.
Moo doonoon meeru Malika.
Macha Allah.
Waaw, nit ku baax.
Nuyu naa ko bu baax a baax.
Tabarkàlla. Kon sëñ Moussa, jërëjëf.
Ok, baax na, jërë ngeen.
Alaaji Moor, jërëjëf. Xam naa fi mu ne noppalu ji rek ndax sunu Covid 15 bi ñuy doog a noppi. Tabarkàllaaw, di ci ñaanal Yàlla mbooleem jaam ni di leen jox rendez-vous rek. Ana Rosa muy bëgg a ñëw noonu. Tabarkàllaaw, Yacine, jërëjëf. Kii nu mu tuddati, Aliou Ba, jërëjëf. Xam naa ni daanu àndandoo ak waa Mayombe. Mayombe nag mooy fa sëñ Touba tukki woon, la tax mu ni kaay leen sant la ma Yàlla foofee mu dem ñibbisi indaale xéewalam ga. Daañu ànd ak caravane bi nga xam sëñ Mam Mor Mbaye, 14h30 15h dinañ ci ànd ak moom incha Allah, ak mbooleem ña nekkoon ca liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
RFM, oh RFM.